إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mbokki jullit yi, ginnaaw biñ leen nuyoo, ziyaar leen, ndokkeel leen ci bisu àjjuma bi, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci mu nangul ñu ko. Mbokk jullit yi, tey nag suñ tem xutba mi ngi jëm ci jàngooro joo xam ne tas na ci ñun, lu dul koo xam ne Yàlla dalaa musal. Muy lan? Ñàkk a xajoo ki nga xam ne danga wuuteeg moom gis-gis, wala ngeen wuutee kuréel, wala ngeen wuutee pas-pas. Ñàkk a yaatub dënn, comme ni koy Alxuraan di waxee: laa urikum illa ma ara. Man daal fi ma xool fi la ñépp war a xool. Te mbokki jullit yi dañoo war a xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala nii mu ñu binde ñu wuute, kéemtaan la ci kéemtaanam yi, te coobare la ci coobareem yi, te dafa bokk ci li tax Yàlla bind ñu. Yàlla mi ngi wax naan: walaw shaa rabbuka la ja'ala annaas ummatan waxida wala yazaaluuna muxtalifiina illa man rahima rabba wa lidhalika xalaqahum. Yàlla nee na wuute googu de dafa bokk ci li tax ma bind leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa taxaw ak saxaaba yi ne leen: balay kenn julli ci yéen na dem ba egg ca Bani Xurayza. Ñenn ñi bala ñuy julli tàkkusaan, ñenn ñi julli ko ci yoon wi te egguñu Bani Xurayza. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ci jublu mooy dañuy gaawantu. Ñeneen ñi ci des nag ne déedéet, dañuy topp lim wax, bala ñuy egg, bala ñuy julli dañuy egg foofu. Ñu wàññeeku wax ko ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen: yéen ñaar ñëpp yéen a ngi ci dëgg. Kon foofu lan la ñuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal? Mooy nit ñi dañoo war a xajoo ci wuute gis-gis. Nit ñi dañuy wuute ay gis-gis, loolu mënta ñàkk. Imam Malik bi nga xam ne Abu Jaafar al Mansour wax na ko ne ko mu defar téereem boobu ñuy wooye Muwatta, téere bu siiw boobu. Bi mu paree, Abu Jaafar daf ne ko: sa téere bi dama koy imposer ñëpp, ñëpp ci la ñuy àtte, ñëpp ci la ñuy wax, kuy waxati ci sharia. Malik ne ko: soo ko defee da nga juum. Lu tax ngay juum? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay saxaabaam bi nga xam ne génn na àdduna, ku ci nekk dafa am foo dem, te fa nga dem am nga loo fa jàngale, te nit ñooñu loolu la ñuy jëfe. Wuute yooyu nag, pour mu bañ a indi fitna, il faut ñu tegu ci ay teggin, teggini wuute. Bi ci njëkk mooy ñun ku ci nekk ci ñun gëm ne moom du koo xam ne du juum, ñépp ay juum. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla wax. Kon ñun su fekkente ne nangu nañ ne dañuy juum rek, kon loolu dana tax suñ juumee ñu dellu gannaaw. Imaam Malik dafa taxaw ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: kullun yuxazu min xawlihi wa yuraddu illa saaxibu haza al xabr. Mu ne képp ku ci nekk ci ñun sa wax dañ ci jël di ci delloo ba mu des borom xabru bi. Imaam Shafii yi daf daan wax naan: xawli sawaabun yaxtamilu alxata wa xawlu gayri xataun yaxtamilu sawaab. Mu ne man li ma gëm damay jàpp ne mooy dëgg, mais nag ci même temps damay jàpp ne neen mën na koo dugg. Keneen ki wuuteeg man lim gëm damay jàpp ne neen la, waaye damay jàpp ne moom it dëgg mën na koo wut dugg. Beneen bi ci des ci teggi ni wuute mooy lan? Mooy ñu nangu dëgg ak fu mu mën a jóge. Bul xool waa ji lim ki wax, bul xool ki wax, waaye xoolal waa ji lim wax. Ñu bari ci ñun dëgg dafa am fuñ koy jële, feneen fi duñ ko fa nangoo jële. Xool leen Seydina Suleymaan ak ni ko Yàlla tax tàggatale woon njanaaw yeeg lépp. Benn bis am picc dafa jóge fële ñëw ne Suleymaan: axattu bi ma lam tuxit bihi wa jituka min saba in bi naba in yaqin.
Mu ne ko yow Suleymaan, xam naa loo xamul. Te am picc la, Yàlla tàggatal ko ko, nga ñëw ci sa kilifa naan ko xam naa loo xamul de. Suleymaan nekku fa di rëy wala dara, waaye daf ne ko sa nanzur asadaxta am kunta minal kaazibin, daan xool ba xam li nga wax dëgg la wala du dëgg. Beneen bi ci des mooy même kàccoor, Alquran waxu la ne la su la waxee bul gëm lim wax, waaye daf ne in jaakum faasixun bi naba in fatabayyanu. Daf ne kàccoor su indee ay information, waxuñu la bul ko gëm, waaye na nga leerlu ba nga bala nga koy gëm. Muaz Ibnu Jabal daf daan wax naan dee leen nangu dëgg même su génnee ci gimiñu ku gëmul Yàlla. Ñu ne ko nan la ñu xamee dëgg su génnee ci gimiñu ku gëmul Yàlla? Mu ne dëgg dafa am leer goo xamante ni su génnee ku ko mën a wax leer googu day feeñ. Beneen teggin bi mooy lan? Mooy ñu bàyyi fanatisme. Fanatisme yóbbe na ay nit ba ñu créer ay xadis. Suñ jamono ji yóbbe na ay nit ba ñu créer ay xissa pour duufale ko liñ gëm te fekk dara amu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee nit ñi ñu toog nekk ñu fanatique, lan la leen wax? Daf ne leen da'uha fa innaha muntina, bàyyi leen fanatisme, lu nëb la, ca jaahiliya la woon, waaye lislaam nangootul loolu. Beneen teggin bi mooy lan? Mooy wuute taxuta wanante gannaaw. Am na ñoo xam ne fi ñu toll soo doon wax ak ñoom benn yoon rek ba wuuteeg ñoom benn gis-gis, ñu jàpp ne seen noon nga, te du noonu. Imam Shafii, télé élève imam Malik la woon, dafa jàng ci moom ba wuuteeg moom ci ay masala yu bari, ba bind ab téere tudde ko ixtilaafaatu wala ixtilaafu Shafii yi maa Malik, wuute yi Shafii yi wuuteeg Malik. Waaye malgré loolu lépp, suñ daan tudd borom xam-xam yi daf naan Malik mooy seen kilifa. Maanaam li mu wuuteeg moom taxul mu fàtte dayoo Malik ak fi mu toll. Imam Shafii yi moomu dafa wuute woon ak Abu Hanifa ci xunuut, maanaam xudun bi ñu def ci julli. Shafii yi moom da koo xawoon a fedd li te Abu Hanifa gisu ko woon. Waaye guddi gi nga xam ne imam Shafii yi dafa fanaan Baghdad xunuutul, ñu ne ko ah xanaa du yow yaa doon wax xunuut? Mu ne respecté Abu Hanifa mi nga xam ne bàmmeelam mi ngi ci biir Baghdad. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisaa'ir. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdih. Allahuma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk jullit yi, ba léegi ci suñ ñaareelu xutba ñi ngi continuer teggin yi nga xam ne dafay tax wuute bi du indi fitna. Bi ci des nag mooy ñi xamul dañoo war a noppi. Su ñi xamul noppi ñi xamul suñ noppi woon rek, wuute gi dana wàññeeku. Parce que lépp fiñ toll suñ réew mi di Sénégal, spécialité wala spécialisation yëpp respecté nañ ko. Kenn ñemewut a wax ci médecine te doo médecin, kenn ñemewut a wax ci droit te doo avocat. Su subaa ordre des médecins wala ordre des avocats porte la plainte. Waaye diine rek mooy loo xam ne su problème amee ñëpp ay suyuxul islam lañ, ku nekk da nga ci wax. Te alquran waxuñu lool, daf ne walaw rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahu allazina yastanbitunahu minhu. Mu ne su problème amee ci diine, delloo leen ko borom xam-xam yi ak ñi méngoo seeni mbir, su ko defee ñoom ñu mën a cee def istinbaat. Te ñàkk a xam di wax ci diine ay musiba yu bari la indi. Benn saxaaba dafa amee woon janaaba, war a sangu farata, waaye bopp bi dafa infecté woon, dafa am góom. Ñim dajeeloon xamuñu, mu laaj leen ne leen lool lu ci lislaam wax, est-ce que damaa war a sangu farata sotti sama bopp bi ndox? Ñu ne ko waaw waaw, da nga koo war a def. Mu def ko, bopp ba far infecté wu, mu faatu. Biñ ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu leen wax? Daf ne leen xataluuhu xatalahumullah, ñoom ñoo ko rey, dañoo waroon a laaj bañ xamul. Innama dawaau al ayyi as su'al, ku xamul da ngaa war a dem laajte. Mbokki jullit yi, wuute yóbbe ne ñenn ñi ba nga xam ne sax soo bokkut ak ñoom gis-gis bu ndaw rek mën nañoo dem sax ba takk fiir la ne yow yéefar nga. Te wax nit yéefar nga lu garaaw a garaaw la. Mooy nekk su rayatee kenn du ko lekk, su fekkente ne soxnaam dañ koy tàqaleeg moom, ay doomam dañ koy jox keneen. Kon loolu lépp bala nga koy wax nit ne ko yéefar nga, war nga ko seetluwaat. Usaama Ibnu Zayd benn saxaabi la, ci benn guerre ci guerre yi dafa dàq benn ku dul jullit ba dab ko, yëkkati jaasi ji. Bi mu yëkkatee ji jaasi ji pour dóor ko ko, kooku ne laa ilaha illallah. Usaama ne kii de da ko wax pour sauver wu rek, waaye gëmu ko, mu rey ko. Waaye bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko ah Usaama, yowmal xiyaam nooy def ak laa ilaha illallah jooju? Usaama, nooy def ak laa ilaha illallah jooju? Ba Usaama ne su ma sañoon sax bis boobu laay dugg lislaam, fekk loolu du ma ko fekke. Mbokk jullit yi, kon foofu la ñuy yemale suñ xutba. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimuhu taslima. Allahuma ij'al biladana aminatan mutma'inna Wa saaira bilaadil muslimin. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai zil qurba wa yanha an il fahshai wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukum.